Sénégal nag dafa bindoo noo xamante ne dañ ko commencé ñàkk, loolu waral suñu xeex, te loolu suñ ko xeexul damay ragal la dal Côte d'Ivoire dal ñu. Na Côte d'Ivoire ay gan ñoo fa yàgg ba yëpp waa dëkk bi, moo waral coow am fa. Ñun nag loolu lañ bëgg éviter, moo tax dañoo bëgg teel a artu, teel a leeral ne Sénégal pour sénégalais la. Ku mu neex mën nga ñëw, waaye soo ñëwee daa am na war a toogee, te toogin boobu noonu maanaam këyit moo koy firndeel. Ndax dañoo ñëw Sénégal, sénégalais yi am këyit, sénégalais yi seen empreinte nekk commissariat yëpp, ñu am ay millions d'étrangers yu fi ñëw, ñoom ñu ne dee état du leen def loolu. Te loolu insécurité bu mag la, te dëkk yu tekki yëpp dañ ko réglé ba pare soog a mën a avancer. Sénégal lenn kese fi am, maanaam ay décembre, ay tabaski, ay korité moo ñuy nëbb mettitu Sénégal. Mais Sénégal dara changé wu fi, dara soppeeku fi. Li fi amoon Senghor ba tey moo fi am, te tey la gën a métti. Donc dafa jot ñu mën koo xeex, te nuñ koy xeexee lenn kese la, mooy fexe jël suñu suuf, xam ne suuf bi pour sénégalais yi la. Ñu ngi ñuy bëgg a indil ci Sénégal pour africains yi la. Sénégal du pour africains yi, Sénégal pour sénégalais yi la. Guinée du pour africains yi, Guinée pour guinéens yi la. Gabon du pour africains yi, Gabon pour gabonais yi la. Waaye képp am na fi place nekk fi gan, mais gan bi day tegu maanaam ci yoon, day tegu ci njëriñ. Dëkk yëpp am këyit, ñu jóge Afrique ñu dugg Sénégal fi yëpp seen dëkk dañu am këyit. Ñun kese ñoo amul këyit, te ñun kese la état Sénégal bëgg forcer ñu dëkk ak étranger yi ci lu yomb loo xamante ne ñun doomu réew mi kese ñoo ci perte, te loolu mënul continuer. Xeexuñ ko nag beddi, xeexuñ ko nag soxor. Luñ koy xeexee lenn kese la, mooy Sénégal su Sëñ Touba xeexee pour sénégalais yi la, su Alaaji Malick xeexee pour sénégalais yi la. Ñu fi dee ci ay manifestation ba ay nguur di remplacer yëpp ay sénégalais lañ. Kon Sénégal pour Sénégal la. Sénégal amul lenn lu war a mën a ëppale keneen fii ku dul sénégalais bi, te loolu lu ñu gëm la. Di fàttali ne suufu Sénégal lu ñuy xeex la tamit ci récupération. Ndax dañoo xool ne léegi suñu nguur yi fi passé dañoo bàyyi mu jàll ba nga xam ne étranger yi dañuy nekk Europe, pour ñoom suufu Sénégal moo jërëjënt. Wax nañ dëgg, parce que Sénégal mooy dëkk bu gën ci dëkk yi, waaye nag day fekk ne ñun ñu bàyyi leen ci. Di fàttali ne suñu lijjantiwul mbiru suuf si, dinañ fi toog benn jamono boo xam ne Sénégal dinañ màgg, bëgg am kër, bëgg am suuf te duñ ko am. Instant bi nii chinois yi, indiens yi, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw di jënd suufu Sénégal, te ñu ngi leen koy jaay ci loo xam ne teguwul ci fenn lu dul maanaam ci état boo xamante ne toppatoowul intérêt Sénégal. Étranger yi maanaam mën a am njëriñ di fay séjour, di fay ay taxes. Nag taxes yooyu noonu ay milliards et milliards la. Taxes yooyu mooy tax courant du yokku, ndox du yokku, lekk du yokku. Nag liy yokku courant at ndox, maanaam li état bi di dëkkee lépp la, ba tubaab bi di ñu forcer Sénégal di ko fay, wala ndox yi di ko fay, wala lekk yi di ko fay. Te loolu su étranger doon am carte de séjour, su étranger doon fay gafaga ci état bi, loolu ay milliards et milliards la yoo xam ne maanaam dina mën a remplacer lu ñu war a mën a yokkee courant ci loo xam ne askan bi kese moo koy fay. Xuloowuñu, ŋaayoowuñu, attaqué ñu kenn, xasuñu kenn, mais daa am lu ñu moom Sénégal te dañ ko bëgg a jël incha allah.